Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ànd ak ñun ci seen YouTube bi di Kawsara Fall TV. Tey ji demaloon na leen fii ci jumaa ji nga xam moo nekk Ngiraneen, doon leen fa teewlul kàddu yi nga xam moo fa tukkee ci sëñ Moustapha Mbacke di chef de quartier bu Ngiraneen, ci doxam ñaxtu bi nga xam ne waroon nañ ko amal tey jii ci ajuma gi, waaye mu mujj am ngànt. Ñu sëñ Moustapha andi na ci ay leeral lan moo tax ndaje moomu mujjul am.
Policier woon xamal leen ne loolu de wax dëgg Yàlla bañuñu ko, waaye defee ni mooy li nga xam ne moom lu neexul, ndax kenn ku nekk gis na bassin ba nga xam ne moo nekk Kër Ñang, lim nu jural nun ñii at mu ne, wala boog lu ci bari boog nit ñi gis nañ ko, ndax mbënd yi nga xam ne moo fi am yépp foofa lay jóge ñëw ci quartier bi, waaye jógewul ci quartier, jógewul ci asamaan si, du ndox moo xam ne dafa jóge ci asamaan si wàcc ci quartier bi. Kër Ñang googee mooy fees ba toj wàbbu ñëw fii ci quartier bi. Kon nag yaakaar naa ne buñ nee dañoo bëgg a def lu ni mel foo fii, yaakaar ne ñun ñëpp danañ am njàqare, te boobaa itam nag njàqare du yem ci quartier Ngiraneen dong. Fii ba ba ngay dem quartier Maam Jaara wala Daaru Xadim, quartier yooyu yëpp mën na leen a laal, ndax fa muy jógee ci Kër Ñang sori na te da ñëw ba fii. Kon nag bis buñ ko defee fii ci Kër Ñang, ci Ngiraneen, yaakaar na ne lor ja ñëpp lay laalaale. Moo tax ñu ne woon ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier bi war nañoo mobiliser wu pour xam na ne procès boobu de contourne ko, ndax buñ sañoon mbënn dootu fi am, buñ sañoon mbënn du fi am. Ndox bu wàccee dana daal di jaar ca yoon mu war a jaar dem yoonam, kenn bañ cee am lor. Waaye nag defin ni mooy li nga xam ne moo nu jaaxal, ndax li defin ni moo di projet bi nga xam ne mooy marché Ngiraneen, moom lañ bëgg a dindi def ko bassin boo xam ne fa la ndox may daje. Loolu nag bu amee te nga xam ne marché bi moo doon yaakaar yi fii yépp, muy liggéeyukaay boo xam ne yaakaaroon nañ ne dañ koy tabax, nit ñi di fa xëy ak gont, man faa suturlu, man faa sàkku seeni wërsëg. Loola nag bu ñu leen ko xañee, yaakaar nañ ne du doon ngëneel ci ñi nga xam ne ñoo dëkk ci côté yii yépp. Loola daal moonu moom lañ doon naqarlu, bëgg itam ñëpp mobilisé wu ba loolee bañ fay am. Bu fi amee kat lor lay doon ci noonu. Te itam dafa nekk mbir moo xam ne dafa mel ni ñi ko fi bëgg a def, waxtaan ñun ci ak ñu bari, mel na dafa mel ne sax sëriñ bi waxuñ ko nam demee. Bañ demee ci sëñ Muntaxa dafa mel ne nañ ko waxee bokkut ak nam demee. Ndax man am na ku ma wax sax ne ku jege sëñ bi ne sëñ bi moom daa defe ne sax Ngiraneen ma nga ca gannaaw ndox. Loolu la yaakaar. Moo tax bañ ko waxee dafa yaakaar moom Ngiraneen ma nga ca gannaaw ndox, ca àll ba la nekk, nekkul ci biir dëkk. Loolu la yaakaar. Xam naa ñëw na fi nag ne moo teg ci xeeru jumaa ji ak marché bi yëpp bañ koy tàmbali. Waaye nag xam nga mag moom xelam day def ba defee ne bañ ko waxee léegi mu daal leen ci jox ndigal. Te itam ki nga xam ne mooy promoteur marché bii muy Mass Sall, jokkoo naa ci ak moom, ñoo ci jokkoo moom itam lam ma xamal moom mooy yëgu ko, yëgul procès boobu. Ba sax am waaye na ma ñaari audio yoo xam ne bu soobee Yàlla danañ leen ko digtal ngeen dégg ko ba mu wax moom moo xal boppam moom procès marché bi fi mu ci toll, mu wax ko ngeen dégg. Nun nag noo ngi ciy dox ak sëñ Xaadim mi tam mi ngi ci dox, moo ko tey julli ci tey, ndax loola dafa bëgg a gisee sëñ Muntaxa ba waxtaan ceeg moom, moo tax ñëwut. Waaye incha allah nee na woon bu fekkee ne sëñ Muntaxa julli si na ca jumaa ji Daaru Minam lay jullee tey jii, du dem ca jumaa ji mag, jumaa ji Daaru Minam lay jullee tey jii. Waaye ña ko jegee dañ koo xamal ne ko bu fekkee ni sëlmal na jaar ci bunt bu mag bi, boobaa da nit ñi dañ mën a gisee, ndax fan yi ba mu jógee Ndakaaru ba léegi dafa tëj. Waaye bu fekkee ne maanaam jaar na ci buntu ginnaaw ba nag, na nga xam ne kon ca tëju googee la nekk ba léegi. Léegi nag loolu la sëñ Xaadim wax, mu ne bu fekkee ne maanaam jaare na ci buntu bu mag bi, dana am ñu jógee fii dem fekk ko foofa, ñu dem ànd ak moom, muy man mii ak Bassirou Gaye ak Maguette Diagne wala Lamine Diaw, ñu àndandoo dem. Buñ demee luñ fa jëlee, buñ ñëwee nettali leen ko.
Loolu daal moo waral loon woote bi ak waxtaan yi. Léegi nag dama bëgg ngeen diglu waxtaan li nga xam ne moom la promoteur marché bi moom wax ci marché bi ba ñëpp dégg ko. Bismillah.
Kon ñu teewlu li Maas wax. Audio yaa ngi nii ñuy teg ci rajo bi ngir ñëpp mën koo teewlu. Nañ ko bàyyi xel bu baax ndax audio yu am solo la nag, yu ama am solo. Waaw, jërëjëf.